Seytaane rajim wa bisimilahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal. Tey ñu ngi am suñu gan El Hadji Djiby Seye, mu nekk gëstukat, nekk jàngalekat. Wax dëgg Yàlla, moom la ñu dalal tey, fas ni mu waxtaanal ñi ci suñu xalifa bi nga xamante ni tey moo fi jugee, di Cheikh El Hadji Keba Cissé. Di ñaan suñu borom yokk leeram te taf ñi ci barkeem. Di ñaanal Seydina Alioune Cissé moom mi nga xam ne moo ko wuutu, suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru. Di ko jaale mboolem umma islam bi, di ko jaale Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ci kanam tuuti rek El Hadji Djiby Seye dina ñëw ci Cheikh El Hadji Keba Cissé ak digganteem ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, waaye digganteem ak kilifa diine yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci réew mi. Waaye dina ñëwti ci waxtaan nu xalifa bi di Cheikh El Hadji Keba Cissé toog na ko ci liggéey bi nga xamante ni tey def na ko ci yoonu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. El Hadji Djiby Seye, ñu ngi lay nuyu di la.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki Ndiamé TV, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Alaaji Jibi Sey moo leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Seydina Aline, maa ngi leen nuyu di la siyaare bu baax, di nuyu di siyaare itam mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi topp Ndiamé TV ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def, di liggéeyal Cheikh Moussa, di liggéeyal yoonu murit, di liggéeyal itam mën nañ ne lislaam rek. Wax dëgg Yàlla mu am solo lool, ndax mën naa ne lu baree bari ci la fay tàbbi, ñun ñi dañ ciy jëriñu te di ko teewlu, mu ñuy jural njëriñ. Su ko defee dañuy ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawféex ba jataay bi lépp lu ngeen ci yéene rek, Yàlla won leen ci lu kawe seen njort, muy njariñ ci ñun ñi di ko waxtaanee ak mbooleem ku koy teewlu rek. Yàlla na Yàlla def lépp di njariñ ci barke Cheikh Moussa.
El Hadji Djiby Seye, ginnaaw bi nga nuyoo kaddu yu am solo yooyu, yu rafet yooyu, ñu bëggoon nga dugal ñi ci kan mooy Cheikh El Hadji Keba Cissé ak liggéey bi nga xamante tey liggéey na ko ci yoonu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëf sëñ Aliou, maa ngi lay siyaaraat bu baax, di wax ne xam naa nag tënk ci kan mooy sëñ El Hadji Keba dina xaw a jafe, ndax mën naa ne ñun moom dañoo féete ci ndaw ñi, te sëñ Alaaji wax dëgg Yàlla di doom ci Cheikh Moussa, di taalibeem. Kon am na ci loo xam ne mën nañu fekkewuñ ko, xanaa ñu nettali ñu ko, te bëri na luñ ci xam loo xam ne noonee lañ ko xamee. Teewul it ku ñu jëflanteel la, waaw, koo xam ne gis nañ ko ay yoon, jataayoog moom ay yoon, gis ci moom jikko yoo xam ne lii nga xam ne moom la waajuram di sëriñam woote woon, muy Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, kum noppi ci yow jikko yi nga xam ne maarifa moom la la war a jural, tasawuf moom la la war a jural. Képp ku saafonteeg Cheikh Alaaji Keba, lu mu gàtt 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 da nga gis jikko yooya, muy dal gi, ala bi zikrillahi tatma inul xulub, ndax nekkul ne ci tudd Yàlla la xol di dalee. Sëñ Alaaji dal gi foo ko natt weesu na ko. La ca yéeme waat it mooy tabe gi. Yàlla dogal na mu nekkoon ku tabe lool, ba keroog ci seede yi ñu ngi dégg sëñ Adama Cissé di rakam wax ne mos na koo jox kaye boo xam ne liñ ci bind lépp ay bor la. Waaw, mu ne ko lii demal gas ba mu xóot nga suulal ma ko te bu ko tuddati, ndax Yàlla dafa dogal mu nekkoon commerçant daan jaay ci Passy, Yàlla mayoon ko wërsëg lool. Waaw, waaye kaye boo xam ne dafa fees dell ak bor, ku ko àttana gas suul, loolu ak tabe la. Ginnaaw gi maa ngi ciy waxtaan ak sax sëñ Baabu mag, waaw, sëñ Babacar Cissé nga xam ne mooy taawam, ne ko xoolal li sëñ Aada seede rek ni mu amee solo. Mu ne ma sëñ Aada de kaye bi nga xam ne moom lañ ko gasloo suul moom la wax, waaye man mii daanaka xottiloo na ma ay kaye yu baree bari yoo xam ne la ca nekk ci bor lu baree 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 bare la. Loolu nag li muy tegtale rek mooy ku Yàlla dénkoon ak tabe la, ku Yàlla dénkoon wërsëg la, waaye nag ku tabe woon ci wërsëgam la. Te loolu ci màndargay mbaax la, ci màndargay yiw la, ci màndargay ku Yàlla suñ borom dénk teraanga te mën a terle. Kon loolu mën nañ koo tënk ci jikkoom. Mu nekkoon ko jàpp njàmburam, te li gën a jafe mooy yilif ñoo xam ne dañoo yilif. Waaw, maanaam tey Cheikh Moussa boo seetloo ginnaawam dafa bari ñoo xam ne moo leen sampal boppam, defar leen ba mu mel ni mu war a mel, mu ber leen ñuy defare.
Sëñ Alaaji ñëw yilif ñoo ñëwee ñëpp, nga xam ne képp kuy taalibe Cheikh Moussa Cissé fu nekk ci réew mi ak bitim réew, tey ki Yàlla dogal muy sa kilifa mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Te sëñ Alaaji Keba taxawaay woowu la amoon ginnaaw waajuram, wuutu ko wuutu bu sedd, wuutu boo xam ne dafa tege ci dal, waaw, tege ci yaatal liggéey bi, ndax fa ko Cheikh Moussa bàyyi woon, ku dem daaru xool fa daaru tolloon ak tey fi yëf yi toll, di nga gis ne dox na dox bu bara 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 bara. Bari na ci yoo xam ne sax njortoon nañ ko ci woote bi, waaye am na loo xam ne moom sëñ Alaaji Keba la Yàlla defal tawféex mu feeñ feeñ gu bir, donte mësta ñàkk a feeñ nag ci ñi xam. Tey diggante Serigne Touba ak Cheikh Moussa Cissé, diggante Serigne Touba ak sëñ Mor Khoroja Cissé, bëri na ñoo xam ne umpoon na leen lool. Ba mbiram Yàlla Yàlla foo ko déggee, am na ñoo dañ ko daan déjjati ci yoon wi, jàpp ne mënta nekk mbirum yoonu murit, sëñ Touba yoonam nekku ci, ñu bari li lañ njortoon, waaye njort lay doon ba faw. Naka jekk ñi wuy si Cheikh Moussa xam nañ ne la Cheikh Moussa waxoon dara du ko dindi. Amuñu benn wasila bu dul Bàmba, amuñu benn wasila bu dul Bàmba, waaye nag yaakaaruñu ku dul Yàlla. Yàlla mooy suñu borom. Lii kuy déglu bandi di nga dégg Cheikh Moussa wax ko. Waxaat ba tey ne liggéey mbay moo ñu ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah moo ñu ci doy, waaye nag sëriñ Tuubaa moo ñu ci doy. Loolu bëri nañu ko weddi woon lool, ñàkk ko gëm lool, te loolu des na ci ñoom rek, ndax nit moom lu mu xamul sax ñu ko weddi. Waaye taalibi bi wuyu su Cheikh Moussa xam diggante Cheikh Moussa ak sëñ Touba, te lépp sosu diggante waajuram sëñ Mor Khoroja ak Sëriñ Touba, nga xam ne ba Cheikh Moussa dem ci sëñ Touba, nee na ba may dem ci sëñ Touba sama barke baay moo fa yóbbu, waaye lu ma am ci sëñ Touba laa ko jëlee. Xëy wax ne Yàlla suñ borom li nga xam ne moom la ko yoor ci jottali xayrul aalamiina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, mooy yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël, duma ci taxawlu, duma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Kon Yàlla suñu borom moo ko yoor secret, moo ko yoor mbóot, ca lay defaree. Secret boobu nga xam ne moom la ko suñu borom yoor ba tax mbooloo mi topp ko, mu yokk seen ngëm Yàlla, wéral ko, wan leen seen borom ba duñ ko bokkaaleeg dara, seen lépp di Yàlla kese biir ak biti, nga xam fu ñu toog seen jataay Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ cay àgg, te kiñ tarbiya defar ko warta gis ku dul boromam ci lépp lu mën a doon. Lii moo waral ñu askanalee mbooloom Yàlla Yàlla yi, ña nga xam ne fu ñu toog Yàlla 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 Yàlla, ba dañoo yaakaar ne Yàlla Yàlla mbooloo mu sosu la boo xam ne dañoo daggee fële ñëw tuddee seen bopp ay murit te jotewuñu ak sëñ Tuubaa dara. Li bëri na ko ko njortoon, fekk ne sëñ Tuubaa lim woote woon daanaka loolu la Cheikh Moussa yeesal képp ci ñu ko topp, ñu ko wuyu si. Loolu nag nekkoon lu xajam ci ñu xalaatu ñu baree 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 bari, waaye tey defal gi suñ borom defal tawféex sëñ Alaaji Keba diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Moussa ni mu ko leeralee ak kóllëre gi ni mu ko sàmmee, nga xam ne bi sëñ Muntaxa mii Yàlla dogalee mu wuutu Cheikh Sidi Muxtaar ci jal bi, li muy mage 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 bàyyi ko na daaru kër Mor Khoroja ba Touba dikk yeesal si njëbbalam ak mbooleem askanu sëñ Mor Khoroja ak mbooleem ko aju ci Cheikh Moussa, ñëpp seen njëbbal moom mooy ki ko téye daal di koy yeesal ci sëñ Muntaxa, ni ko mbooleem kër yi seex yi nga xam ne aju nañ ci yoonu murit defee woon, ndax daanaka noonu la baaxoo demee. Xalifa saa bu dikkee di xilaafa gu yees, daanaka ñëppay dikku yeeslu si. Sëñ Alaaji boobu mage na lool ci atum 2018, waaw, yaram wi sax xëy na mayu ko ko, waaye pas-pas bi ko lal ak yéeney sàmm kóllëre waajuram, ndax dafa bokk ci màndargay doom ju baax, dafay sàmm kóllëre waajuram. Te ku ne xam na ne Cheikh Moussa digganteem ak sëñ Touba sàmm na ko sàmm bu wér a wér. Tool la ko wutaloon, ne du sama tool, du toolu sëñ Fallou, ndax ci jamonoy sëñ Fallou la woon, toolu Sëriñ Touba la, ku fi nekkal sëñ Touba yaa ko moom. Loolu li ci Cheikh Moussa jublu woon mooy dafa am kóllëre gu muy bañ mu dagg, te du dagg mukk, ndax wa awfu bil ahdi innal ahdi kaana mas'uula. Alquran suñ borom moo ci wax ne dee leen matal kóllëre yi, ndax kóllëre yi bu ëllëgee dañ leen koy laaj. Loolu bokk na ci li tax Cheikh Moussa daggal tool Sëriñ Touba, jël tool boobu leen ne du toolu sëñ Fallou, du toolam, ku fi toogal sëñ Touba yaa ko moom. Tool boobu saa bu ko ndongo yi bayee ba mat, dañ koy jébbali ki fi toogal sëñ Touba. Wax nañ ne jamono bi mu koy def tool boobu leen sëñ Fallou fi ne, moo tax mu ne du toolu sëñ Fallou. Waaye ba tool bay ñor boobu fekk na sëñ Fallou wàcc ab liggéey, ba mën nañ ne àddiya mbay bi sëñ Abdoulaye Mbacke njëkk a jot, ki ko jox mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Sàmmee ko kóllëre gi dox digganteem ak Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, sàmmal ko waajuram itam muy sëñ Mor Khoroja Cissé. Loolu daggul benn yoon ci diggante Cheikh Moussa ak sëñ Abdou Lahad, daggul benn yoon ci diggante Cheikh Moussa ak sëñ Abdou Khadir, Daggul benn yoon ci diggante Cheikh Moussa ak sëñ Saliou. Ci jamonoy sëñ Saliou nag ci la Cheikh Moussa wàcc ab liggéey. Su ko defee doomam jii di sëñ Alaaji Keba Cissé di taalibeem wuutu ko ca loola, nekk ca liggéey booba, nekk ca liggéey booba digganteem ak sëñ Saliou, nekk ca liggéey booba digganteem ak sëñ Baara Fàllu mi nga xam ne moo njëkk a wuutu sëñ Saliou, njëkk a toog ci sët yi, ginnaaw ga Cheikh Sidi Mokhtar ba ci sëñ Muntaxa mii nga xam ne bi mbooleem kër yi aju ci yoonu murit di yeeslu, noonu la bàyyi ko daaru ñëw ba Touba. Mën naa ne image yeeg vidéo yi lépp mi ngi ci internet bi, yeesal njébbalam. Jërëjëf sëñ Aliou, laaj bi itam laaj bu ñuy sawar a tontu la, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali nañu, defal ñu tawféex ba fekkee ne ñaari jataay yëpp. Ndax ñëw sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke daaru dafa am jataay boo xam ne moo ko sabab. Sànq ci biir waxtaan wi maa ngi wax bi sëñ Alaaji Keba ànd ak njaboot gi ñëpp ak seex yi dem ca Touba yeesal njébbalam. Dafa amaat beneen yoon woo xam ne ki jiite woon délégation bi mooy Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu wuutu magam sëñ Alaaji Keba ci xilaaf ak kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Bi ñuy dem Touba dafa fekk ñu jub ziar daaru. Su ko defee sëñ Aliou Cissé moo jiite mbooloo mi. Su ko defee nag bi ñuy waxtaan ak sëñ Muntaxa di ko yëgalaale siyaare bi, di ko joxewaale tool bii nga xam ne Cheikh Moussa daf ne ku fi toogal sëñ Touba yaa ko moom. Yàlla dogal nag tool bi sotti, ñu jël xéewal yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci tool bi ak loo xam ne mbokku taalibe yi ñoo ko ci dolli ak seen barkeelu, di ko jébbal xalif général des mourides muy sëñ Muntaxa. Gannaaw ñi ngi doon jub nag ziar daaru bi, ñu di ko yëgal sëriñ bi. Waaw, keroog ci jataay bi ñi ngi naan ko bu yablee sax baax na, waaye sëñ Muntaxa keroog ca jataay ba mi ngi naan du ma yable, man maay ñëw. Waaw, du ma yeble, man maay ñëw. Loolu moom maa fekkee jataay bi sëñ Muntaxa wax ko ne am na yéene ñëw daaru Kër Mor Xoroja. Loolu boo xoolee sëñ Moussa Touré biñ koy interviewé ci biti mi ngi wax naan am na loo xam ne sax sëñ bi dig nañu ko, waaye loolu duñ ko wax, dañuy bàyyi ba yegg ca rek. Waaw, boobu li ñu sëñ bi déggoon mooy dana ñëw ca siyaare ba. Waaw, kon fu jataay boobu leen moo sabab dikku sëñ Muntaxa ca daaru Kër Mor Xoroja. Keroog sëñ bi wax na fa wax ju neex ju daw yaram moom sëñ Muntaxa ne am naa yéene mbooloom sëñ Tuubaa fuñ ne luñ sàkku ci sama jëmm ji ma may leen ko. Waaw, te booba daanaka mu yable sax lañ bëggoon ci siyaare bi, waaye dane mooy ñëwal boppam. Waaw, su ko defee nag ku ne fàttaliku na bis bi nga xam ne ci la fa ñëwoon. Waaw, wax dëgg Yàlla muy ñëw boo xam ne bëri na ci waa Saalum sax ñoo xam ne li ma doon wax sànq moo leen gaaroon. Dañ jàpp ne Yàlla Yàlla yi jotewuñu ak yoonu murid dara. Kon lu toll ni xalif général des mourides lu mu fiy wut. Maa ngi fàttaliku bi ñu bàyyi koo daaru di gàttandu sëriñ bi bandulu, am na ñun dajal pasi. Waaw, ñu xool oto yi, xam naa ñi ngi yër oto yi romb rek, yër yër yër. Man oto bi ma nekkoon daanaka mi ngi ci ginnaaw. Waaw, am na ko wax bi ñuy romb pasi mi ngi naan gisuma sëñ bi de, gisuma sëñ bi. Waaw, maanaam jàpp na ne sëñ Muntaxa moom du ko fi ñëw, moom gisu ko fi. Kon ñii dañ doon wax rek. Waaw, fekk boobu ñu ngi koy jëli yegg seegul. Waaw, kéemaan la ngir wax dëgg Yàlla xol boo xam ne doy na waar. Yow yaa ngi dëkk Saalum, lu tax ni xalif général des mourides, Yàlla dogal kóllëre ko doxoon diggante sëñ Touba sëñ Mor Xoroja, sëñ Touba Cheikh Moussa, sëñ Alaaji Keba liggéey ci liggéey bu rëy rëy, fekk xalif général ba xalif général di ko fekk si daaru. Loolu muy sag bu rëy rëy ci képp kuy taalibe Cheikh Moussa. Loolu ku ne da ko war a bëggee, moo xam nga bokk ci wala bokkoo ci, sa xol war na cee see, rawatina boo def Saalum Saalum. Ndax Cheikh Moussa, Cheikh Moussa am Saalum la, waaye Cheikh Moussa am Sénégal, Cheikh Moussa am àdduna la. Te lu jamonoy gën di dem muy gën di leer. Xam-xam bii muy yëkkati amul kenn ku ko mos a yëkkati muy jëm ginnaaw, kanam kanam la jëm rek, ni mu ko waxee. Kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Su ko defee nag mën naa ne jataay boobu ca Touba moo sabab sëñ Muntaxa dikk daaru kër Mor Xaraja, yëkkati fa kàddu yoo xam ne bokk na ci waxtaanu sëñ Muntaxa ne kóllëre moo ñu fi indi. Waxaat ba tey ne lislaam moo ñu fi indi, biñ ñëwee moom lañ fi fekk. Lii ku bàyyi xel la sëñ Muntaxa waxoon di nga ko dégg bu wér. Waaw, bi muy ñëw dafa dajeek tisbaar di jot, ci jàkk ji la njëkkee julli tisbaar ba noppi soogay ñëw nag ci résidence bi, sëñ Alaaji Keeba ak ay rakam dalal ko ak magi taalibe yi. Wax dëgg Yàlla dalal sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, bis boo xam ne wax dëgg Yàlla sagu képp kuy taalibe Cheikh Moussa la, ndax bëri nañu ci doon njort loo xam ne mosu koo jege te du ko jege ba faw. Cheikh Moussa lim yëkkati lenn lu ci wuuteeg la sëñ Tuubaa yëkkati woon amul. Sëñ Tuubaa wax na ci bayit ne ujaddidu tawxiida wal furua ma a tasawufi xawal burua. Li ma tax a jóg mooy beesal ci tawhiid ak ay bànqaasam, àndaaleeg tasawuf mi nga xam ne nag ku raw ca nga rawee. Te Cheikh Moussa tasawuf rek la woote di. Tasawuf balaa mën a sotti nit ki day xam Yàlla, balaa mën a sotti nit ki day xam Yàlla, balaa mën a sotti nit ki dafay wéetal boromam.
Te fii la Cheikh Moussa jaaral képp koo xam ne ànd na ak moom. Dénk la baatub laa ilaaha illallaah. Te ku dem Masaalikul Jinaan ci faslun fi zikri, la fa sëñ Tuubaa leeral ci tudd Yàlla, la fa sëñ Tuubaa leeral ci laa ilaaha illallaah, xasbaka fiiha anha tudaa samanu jaman jantra daf fi afitan na la doy sëkk, moom la ñuy woowee njëggu àjjana suñu borom bi. Wa in takun mubtadiyan fa nafyu aw la ma taazimi ya aw xayu bika bi laa ilaha illallah wal muntaha muxtasir bi allah. Cheikh Moussa fii la jaar ak mbooloo mi di booy tàmbali jàppal baatub laa ilaha illallah, waaye nag bu ko jàpp sa coobare bopp de, da nga koy jàpp ànd ak sëriñ bu mat sëriñ boo xam secret bi te mën la cee gindi. Boo demee ba àgg ci Yàlla, jaratul nga naan laa ilaha illallah booy sikkër, waaye allah ngay wax, ndax yegg nga. Boo xasee ba yegg allah allah rek doy na. Booy tàmbali na jàppal laa ilaha illallah, te lii mi ngi ci biir Masaalikul Jinaan. Sëñ bi tekki na wa kashfuna asraaruhu laysa yaliqu huna li kaw na sirri bahran amiq. Nee na mbóot mii nag mooy jàpp laa ilaha illallah ci njëlbeen gi, boo demee ba àgg nga jàpp allahu. Sëñ Tuubaa nee na mbóot mii ñu wunj ko ci téere bi yayul. Waaw, dem ba ci biir mu ne asraaruhu axfa min an tuktaba fi saxifati li kulli zi tasarufi. Nee na mbóotum laa ilaha illallah dafa set wecc ci ñu koy yéexal ci téere. Axfa moo gën a nëbbu min an tuktaba ci ñu koy bind. Dafa nëbboo nëbbu ba mënee su koo bind. Moo tax boo demee ci biir dane la tunaalu bi taslimi wal mujahada laa bil munakarati wal mubahada. Yaa ngi koy amee ci jébbalu ci sëriñ boo xam ne mat na sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ bi nga xam ne boo ko toppee moo xamal la mbootub laa ilaha illallah ci ñun mooy Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Te fi mu jaar ak ñun nii la weexee tàll ci Masaalikul Jinaan. Dara loo xam ne dama koy faral di wax, taalibe Cheikh Moussa dana ko wax te doo dem ci mbindam sëñ Tuubaa fekk ko ci amul. Waaw, Cheikh Moussa kum yar tàggat la li ci moom mu yekk ko ci yow, lenn looy wax te doo dem ci mbindam sëñ Tuubaa fekk ko fa amul. Moom mi koy wax sax xëy na mën na koo bañ a gis. Xam Yàlla ñaata yoon la ko sëñ Tuubaa wax, alxalbu minni fii zal yawmi xat salima min kulli raynin wa bi rahmaani xat alima. Xam gi ma xam Yàlla moo sellal sama xol ci lépp loo xam ne nëx-nëx la. Gis Yàlla bi ñuy wax, waaw, ku gisut Yàlla looy gis? Ñaata yoon la ko sëñ bi wax? Demal ci nuuru daara nii, wa anna nii lastu ara siwaaka yaa jaa ilan hawaaya fi hawaaka. Naka man sëñ Tuubaa gisuma ku dul Yàlla, moom mi nga xam ne moo jël sama bànneex def ko ci biir bànneexam. Li ma neex moo li neex suñu borom, ba tax na gisuma ku dul Yàlla. Waaw, su ko defee bu taalibe ne gis Yàlla nga yaakaar ne daa am lu ko feeñu, mu ne Yàlla ngoog, yow yaa am kiiraay sa diggante ak sa borom ba yaakaar ne Yàlla buy feeñu jaam dafay feeñ ci ruq bàyyi ay ruq. Déet, Yàlla moom wax dëgg Yàlla, waaw, ruq ba nga yaakaar ne fa la ko waa ji gisee ak melo ba nga yaakaar ne fa la ko Yàlla feeñoo, Yàlla jiitu loolu yëpp. Wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wazu baqaayin maa lahu nihaaya. Koo xam ne moo fi jiitu ñëpp te amul fu mu tàmbalee. Ruq ba nga yaakaar ne fa la ko Yàlla feeñoo, kon fu ruq ba nekkoon? Sax Yàlla xajul ci barab, waaw, xajul ci màkkaan, waaye dañ lay tarbiya ba nga xam sa borom, àgg ci sa borom. Su boobaa looy xool te doo ca gis Yàlla jomb na. Moo tax dégg nga sëñ Bay Jaxate, sëñ Tuubaa ko yar, nee na ku gis boromam dootu gis boppam te dootu gis moromam it te dootu gis daraa ko wax waxi larax. Moo tax ba Yàlla ku ko xam yaru te kenn du ko xam te amulub sëriñ ndaxam ko xam du weddi jile wax. Lii ku sëñ Tuubaa yar moo ko wax. Waaw, xam na boromam, am na boromam, raw nay boromam, ka des du Bàmba. Kon mën nañ ne xam Yàlla gi, àgg ci Yàlla geeg, gis Yàlla geeg, lenn lu ciy gan ci yoonu murit amul. Waaye gannaaw nag daa bari ñoo xam ne xëy na doxin waag tarbiya geeg tarxiya geeg tasawuf gi Yàlla deful leen tawfeex ñu dund ko, ñoom dafa bari lu ñuy weddi. Te yow li nga weddi yaa ca àggul. Du wut ne lépp loo weddi rek wérul, yaa ca àggul. Boo ca àggee bëri na loo weddi woon mën koo gëm. Moo tax yoon saa daan na wax ne booy weddi weddil ndànk, booy gëm it gëmal ndànk. Bëri na loo weddi te xëy da gëm ko, bëri na loo gëmul xëy weddi ko. Li am solo nag mooy am xam-xam, te Cheikh Moussa xam-xam la joxe. Waaw, bu wéree di nga xam, bu wéree di nga xam. Su ko defee nag sëñ Alaaji Keba Yàlla defal na ko ci tawfeex ba nga xam ne lu bëri ñu nit ñi doon njortu ci diggante waa kër Cheikh Moussa ak waa kër Serigne Touba, ci diggante Yàlla Yàlla yi ak murit gi, wax dëgg Yàlla loolu faxasoo na ci xilaafaam, ci dox tànk yu rafet digganteem ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne kóllëre ga ba tey sëñ Basiiru nga xam ne moom la sëñ Touba féetale woon mbiri Saalum, ku ne xam ne kóllëre sëñ Basiiru ak Cheikh Moussa. Kon loolu la sàmm rek ba bisu Yàlla tey bi, ba nii mu wàcceeb liggéey, wàcc liggéey bu sedd sedd yan bi it Yàlla na ko Yàlla woyofal ci Cheikhouna Cheikh Aliou Cissé, mu téye ko diir bu yàgg yàgg yàgg. Mbooleem liggéey yi sëñ Alaaji tàmbali ak doxin weeg sàmm yoon weeg, Yàlla na ci def loo xam ne lu faw fawq njort lay doon.
Moom sëñ Aliou Cissé.
Waaw, El Hadj Jibi Seye, ba tey ñi ñëwaat ci sëñ El Hadj Keba Cissé. Gis nañ ne tamit bi mu wàccee liggéey, la fa am yëpp daanaka Serigne Mountakha Bassirou moo ko def, moo yebal ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Mbacké ibnu sëñ Abdou Hakim, mu ñëw taxawee ki nga xam ne mooy kilifa gi di Cheikh El Hadj Keba Cissé. Bi ñu xëyee mu yebal Serigne Moustapha Akrama. Wax dëgg Yàlla, ñi ñëw daf teewaay bu am solo, waxtaan ak njabootu Cheikh Moussa Cissé gi, waxtaan ak taalibe yi. Nan nga gisee doxin boobu nga xamante ni tey sëñ Serigne Mountakha doxalee na ko ak njabootu Cheikh Moussa gi?
Waaw, sëñ Mountakha moom, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla suñ borom mu yàgg fi loolu te wér. Loolu ñun buñ yaakaaree ne ci ñun la ko yemale, xam nga subaa dañuy nax suñ bopp. Tey jàngoro ji Yàlla nattoo jamono muy mbas mi, gis nga bi mu duggee ci réew mi, mooy ki njëkk a yëkkati 200 million def ko ci mbas mi. Bëri na ñoo xam ne fu ñu fi yàqulee, daanaka yëkkati na fi 100 million jox ay jaaykat yoo xam ne dañoo yàqule woon. Kon wax dëgg Yàlla, kuy xencu mbaax la, kuy xencu itam ndono li nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci loxoom. Te da cee bokkaale liggéey bii nga xam ne moom la Cheikh Moussa yëkkati. Te ba sëñ Tuubaa yi tas daara ja ca Mbàkke Kajoor, lii la yëkkati woon. Yonent bi moo ko feeñ na ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Ñii ànd ak yow, bul yem ak ñoom ci njàng kese, waaye na nga leen yar ci yitte, maanaam yéegee leen, defar leen bañ àgg ci seen borom. Daanaka liggéey boobu boo seetloo Cheikh Moussa, daanaka loolee képp la yëngalaat. Waaw, sëñ Muntaxa nag wax dëgg Yàlla taxawu taxawaay boo xam ne ci demuk sëñ Alaaji gi kéemaan la. Waaw, fi mu ne yemul ci yebal sëñ Fàllu ibn sëñ Abdou Hakim kese, waaye da cee boole sëñ Lamp Mbàkke mi nga xam ne doomam la. Mu ànd ak sëñ Abdourahmane Ñang. Sëñ Abdourahmane Ñang nga xam ne saa bu njabootu Cheikh Moussa duggee Touba, moom la ñuy àndal ci kóllëre goo xam ne mi ngi sosoo ci diggante sëñ Mor Xoroja ak sëñ Faaj, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang. Ndax bi sëñ Mor Xoroja jébbaloo ci sëñ Touba, sëñ Touba ki mu ko boole loon ne ko wullil ma ko, waaw, ba mu nooy, su ko defee lay dem ca moom maa ko cay def, kooku mooy sëñ Ahmadou Fadiama Ñang. Su ko defee sëñ Abdourahmane Ñang nag, gis nga kóllëre gi niñ koy sàmmee ba léegi. Waaw, te dafa bokk ci màndargay mbaax akuk defaru. Kóllëre doo ko féetalee ginnaaw mukk ci àdduna, da nga koy teg sa kanam di ko sàmm. Naa koy faral di misaal góor Yàlla yi ne leen kenn koo xam ne ki seexal sa seex di nga ko ñàkk worma, xotti worma ja, xalaatoo ko sax. Diwee sama sëriñ, kan mooy sëriñam? Diw. Man sama sëriñ képp laay lijjanti, sama sëriñ képp laay kippe. Ki seexal sama sëriñ sama yoon nekkul ci moom, taluma ko, lijjanti ma ko. Loolu bu neexee sa sëriñ, war ngaa xam ne sa sëriñ toogaayam jubut, rafetut, ndax lim yekk ci yow daa am ku ko yekk ci moom. Kon booy rafetal sa diggante ak moom, noonu nga waree jox worma ki nga xam ne lim yekk ci yow ci moom la ko jëlee. Te kenn ku ci ne li nga yëg bay sant Yàlla, yaa ngi ko jëlee ci sëriñ diw, sëriñ diw mi ngi ko jëlee ci sëriñ diw, ba mu àgg ci Cheikh Moussa. Cheikh Moussa ci kum ko jëlee? Ci sëñ Tuubaa la ko jëlee di. Kon képp koo xam taalibe Cheikh Moussa la, mënoo ñàkk a wormaal sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Tuubaa, mënta ñàkk. Ku dégg sëñ Aliou bi fa sëñ Moustapha Lakaram demee, kàddu yu am solo yi mu wax, ba sëñ Moustapha daanaka daa am ab jël. Waaw, sant bu baax, gërëm bu baax, ne ko kàddu yi nga ma wax lii moom sëñ bi dana ko dégg. Xam naa jombal da ko enregistré ci jollo som téléphone am, ne ko danaa ko yóbbu ba ca moom mu dégg ko. Ci kóllëre goo xam ne ñoom njaboot gi ñu ngi koy sàmm seen digganteeg Touba, te loolooy li war. Waaw, su ko defee nag taxawaay boobu moom la leen sëñ Muntaxa delloo rek. Waaw, sëñ Alaaji li muy mage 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 bi ñuy yeeslu ji, bàyyi ko na daaru ba Touba yeesal njëbbalam ci sëñ Muntaxa. Waaw, nga xam ne tawat bi it fu mu ci toll, daanaka mën naa ne njabootuk sëñ Alaaji ñi ngi doon dégganteeg sëñ Muntaxa ba bi Yàlla dogalee lii nga xam ne moom la namoon ci sëñ Alaaji, mooy mu wàcc ab liggéey. Bi ko sëñ Muntaxa yëgee, noonu la yëgalee sëñ Fàllu ibna sëñ Abdou Hakim, yebal sëñ Làmp, ñu ànd ak sëñ Abdourahmane Ñang ñëw taxawu ko taxawaay bu rafet. Mu ne leen jox naa leen ndigal ngeen ñaana ko ci ëllëg sa, mooy àjjuma ji. Ne leen lépp lu jëm ci ñaan gi warlul na ko boppam, te dana yebal sëñ Moustapha Lakaram mu ñëw teewe ko. Moom it mu ñëw teewee ko, indi ay kàddu yu seede yoo xam ne wax dëgg Yàlla sant nañ ci suñ borom bu baax a baax a baax biñ Yàlla boole Cheikh Moussa, rawatina kóllëre gi nga xam ne sàmm na lool, dëgër lool ci diggante sëñ Alaaji ak sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke.
Ñi ñëw ci sëñ Alaaji Keba Cissé ak liggéey. Sëñ Alaaji Keba Cissé ak li nga xamante ni tey taxawal na ko ci yoon bi, dem bàyyi ko fi, Seydina Ali war ko mottali, muy jumaa ji nga xamante tey moom leen taxawal daaru. Ci liggéey tamit gis nañ ne fekk nga ko ca toole, am na photo buñ gis. Wax dëgg Yàlla, kon lan nga ñu mën a wax ci sëñ Alaaji ci bëgg liggéeyam ak taxaw bi nga xamante ni taxawal na ko jumaa, dem bàyyi ko fi, Seydina Ali war ko mottali?
Waaw, xam nga buñ ne kan mooy sa sëriñ, nga ne Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Kan mooy sa wayjur, nga ne Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Kii bu fonkul liggéey moom fu mu jëlee loola, xel nanguwu ko. Cheikh Moussa kàddoom gi gën a siiw Wala boog bokk na ci kàddoom yi gën a siiw. Mooy liggéey mbay moo ma ci doy. Jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah moo ma ci doy. Sëriñ Tuubaa moo ma ci doy. Waaye gis nga baatub liggéey mi ngi ci biir liggéey, mbay moo ma ci doy. Cheikh Moussa daraan bay. Loolu moo ko daan may loo xam ne du soxlaal taalibe dara. Taalibe kay koy soxlaal, waaye soxlaalu taalibe bi dara. Dana ko mën a tarbiya, tarxiya ko, jubbanti ko bu waree jubbanti. Te loolu la ko koy may mooy am na foo xam ne bu soxlaa fa lay jëlee, te mooy ci liggéey. Sëñ Alaaji ku ko xam-xam ko ci loola. Ak mujjëm daanaka ca tool ba nga koy fekk. Waaw, nataal boobu ñu ngi waaj guddi Zikrullah bi nga xam ne mi ngi doon am ci sa Diop Marius Ndiaye. Ñu demoon di sàkku ndigal ngir guddi googu mën a am. Nga xam ne benn ay taxawaay yu am solo la ànd ak Cheikh Moustapha Faye. Wax dëgg Yàlla mu nekkoon lu ama am solo, ñu fekk ko ca tool ba. Te xoola booba at ya, waaye liggéey rek. Waaye nag Cheikh Moussa mooy sama sëriñ, mooy sama wéyjur, doy na sëkk ci fonk liggéey. Sëñ Tuubaa daraan wax ne dénk naa leen ñaar te bu leen wut lu ngeen ko ñetteelee, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa ne àdduna loo fi gis lum rëy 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 sutura la, teraanga yowmal xiyaam la am. Ku bëgg sutura ak àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Moo tax dafa bokk ci defarug taalibe, defarug murit, defarug koo xam ne mandargay yarug Sëñ Tuubaa nekk ci moom, defarug Sëñ Tuubaa nekk ci moom, da ngay fonk jaamu Yàlla bu wér, waaye nag nangoo liggéey bu wér a wér. Nangoo liggéey gi moo lay dimbal yi ngay yittewoo ci àdduna nga mën koo taxawul sa bopp ba doo ko yaakaar ci kenn. Nangoo jaamu Yàlla gi it mooy tax bu ëllëgee ak saa lañ yittewoo yowmal xiyaam nga mën koo yóbbaaleel sa borom, te teg ko nag ci xol bu laab, xol bu defaru, xol bu gindeeku ci boromam, ba buy jaamu Yàlla du bokkaale Yàlla ak dara. Lenn loo xam ne ayib la lu ci Yàlla soxlawul du ànd ci jaamu Yàlla gi. Te loolu Cheikh Moussa wax dëgg Yàlla comme yar lii lay def ci yow. Su ko defee nag boo songee liggéey rek tubaarkàlla. Gis nga li ma wax sànq ci bor yoo xam ne da koo xotti. Waaw, xam nga kuy xotti borom kooku bu fekkoon amul lum dundee liggéeyul, ah ndax dana xotti bor ya, ndax dana jéggale. Keroog am na góor gu seede ci sëñ Alaaji ne da koo lebal xaalis mu am jafe-jafe fay ko. Sëñ Alaaji bëgg a yëkkatiwaat xaalis jox ko, mu ne ko yow am naa lu ma la deseel di, mu ne ko loolu jarul nga koy tuddati. Wëlbati ko yëkkatiwaat 2000 sax jox ko. Waaw, loolu ak tabe la, loolu ak mbaax la, te la ko ko may mooy nangoo liggéey rek. Waaw, kon ñun la ñuy jàngal ngir ñu gën a fonkaat liggéey, xam ne lu ama am solo la ci doxu nitu Yàlla, ci doxu góor Yàlla. Du lu ñuy bàyyi, lu ñuy téye la ba faw, ndax li feeg yaa ngi fi nekk di dund di ami soxla. Jërëjëf, loolu tam dañuy ñaan suñu borom Yàlla yeggale kook jàmm. Te wax dëgg Yàlla ci sëñ Alaaji Keba la tàmbalee. Waaw, sant ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ciy am ay taxawaay, ndax teg nañ xeer wu njëkk wi. Ki teg xeer wu njëkk wi mooy sëñ Alaaji Keba Cissé. Kon nag sëñ Aliou mi nga xam ne moo ko wuutu, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, dollee wéral ay cëram, ba naal woowu nga xam ne sëñ Alaaji Keba tàmbali na ko, Yàlla na àggee ci moom te ànd koog mbooleem mbokku taalibe yi. Kon ñoo ngi ñaan daal mbokku taalibe yëpp, di ko tàmbali ci sama jëmmi bopp joxeebu ji, luñ mën ci àggale liggéey boobu leen ñu def ko, ndax dafa bokk ci mandarga yi nga xam ne dëkkub lislaam ci ay mandargaam la bokk, lu mel ni jumaa jooju. Te boo seetloo nitu Yàlla bu feeñee jamono dafay tabax jëmm yi, dafay defar jëmm yi, dafay baaxal jëmm yi. Gannaaw bu tabaxee jëmm yi nag defar leen bañ mel niñ war a mel, ñoom jëmm yi nag ñoo war a tabax nag, ñoom ñoo war a feeñal liñ def ci ñoom. Nan lañ koy feeñalee? Ci kàddu gu jub, xol bu laab, jëf yu sell, da cee bokk nag yu mel nii. Tabax jumaa joo xam ne ku dugg daaru di nga xam ne ñii lislaam am na lu mu leen jaral. Gannaaw buñ leen tabaxee nag ñoom, Cheikh Moussa boo seetloo dundam lépp ci tabax nit la ko jeexal. Tabax na nit ñi nag, nit ñi faaw ñu delloo ko njukkal. Delloo ko njukkal bokk na ca ut yére yu baax ñëw jox ko, ut alal joo xam ne lew na la domm nga liggéey ko liggéey bu jaar yoon ñëw àddiyal ko. Lu mel ni jumaa nag nga tabaxal ko ko. Boo seetloo Sëñ Tuubaa gis nga ci ak mujjam daanaka ci lañ tabax jumaay Njaareem. Sëñ Tuubaa fekkeewul jumaay Tuubaa, jumaay Masaalikul Jinaan gi. Su ko defee doxin wi nag du doon doxin wu ñuy tàmbaliwaat, naka jekk lislaam nii la baaxoo demee. Yoon sallallahu alayhi wasallam ci ak dundam lañ ko tabaxal jumaa, waaye jumaa yi nii mu mel ca Màkka, nii mu mel ca Médine, ginnaawam la. Waaye nam mel noonu dafay tegtale mbaax gi mu fi bàyyi woon, njub gi mu fi bàyyi woon, sell gi mu fi bàyyi woon. Ñi ko taawu ñoo dem ba yëg ne lii war na ci dëkk bi ñu def ko. Daaru nu mel ci taar, daaru nu mel ci ak yokkute, warta bàyyi ko fenn fudul ci taalibe yi. Te taaru daaru mi ngi tàmbale ci jumaa ju mag am fa. Doon jàkka nga fa woon, ay jàkka sax nga fa woon, waaye jumaa ji ku dem daaru xool fondation ba di nga xam ne liggéey bu rëy rëy la, ay coono yu baree bari la laaj, waaye nag Cheikh Moussa jar na lu ko ëpp. Lim ñu defal mënuñu koo fay.
Ñi ñëw ci boole gi nga xamante ni sëñ Alaaji mu ngi ko doon boole taalibe yi. Loolu gis nañ ne ñun képp ku ñu laaj rek kàddu ko wax nañu ko. Nee na dafa doonoon koo xamante ni Toujours da doon boole taalibe yi. Ginnaaw boole ne taalibe yi ba ñëpp booloo, lan ngay wax taalibe yi pour ñu sàmm loolu ba mu bañ a yàqu?
Waaw, loolu moom ndigalu suñ borom la. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu la ci suñ borom teg. Na ngeen jàpp ci buum ak Yàlla gi te bu leen tàqarlikoo. Te mbooloo moo xam ne seen pas-pas mooy liggéeyal seen borom ba làq seen ngërëmal borom, ñii la seytaane soxla. Ndax buñ jaxasoo rek néew doole, buñ néewoo doole neex a songu. Kon ñoo war a sàmm seen bopp, fexe ba nekk benn. Xaw ma kan de, waaye Cheikh Moussa lim joxe ku ko dund dëggi dëggi dund, nit mooy jàpp xar ma Yàlla ñëw ci yow, waaye doo ko jàppal kenn, xalaatoo ko sax. Ah, lu mu lay jëriñ? Koy iñaane, koy soxore, koy xulool, koo fi bañ? Xanaa du Yàlla rek a fi ne. Bu dee Yàlla rek a fi ne, koo bañ te mu wér ci yow, Yàlla nga bañ, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Waaw, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ndax tasawuf dañuy wax ne xayrullaahi fa huwa sunuhu, te lii dara du ko dindi. Te ku gindee ko ci Yàlla, lii xam ko ak dund ko war naa jàppandal ci yow. Dañ ne lépp lu dul Yàlla jëfu Yàlla, lépp lu dul Yàlla jëfu Yàlla la. Kon loo xool ci waaye ba mu soof la ba nga bëgg koo songu, jëfu Yàlla la di. Am na bët boo ko doon xoolee ci bëtu xam-xam, ci bëtu gindeeku ci Yàlla, warulaa soof, dalaa war a neex. Moo tax ñu ne bu la mbéjee ci lex bi, jox ko beneen ba ca des, parce que bii dalaa naqariwut. Da nga xam ne lu Yàlla dogalul amu fi. Ña yëg loola nag, soppante ak bëggante ak demlante, seen lépp di taar biir ak biti, war naa jàppandal. Bu ci gàllankoor amee nag, li war kilifa gi mooy mu taxaw ci lu ko dindi. Ndax ñi nga xam ne yaa leen bokk yilif, buñ jubóowul rek day mel ni sa doole day néew. Ndax mën ngaa bëgg dara wala ñu yitte woo laa defal dara, ñiy jaar nii def ko, ñiy jaar nii def ko, su boobaa day gàllankoor. Fekk ne buñ ko àndoon def mu gën a woyof. Te mbooloom Cheikh Moussa yaatu na yaatu goo xam ne bu ñu nosu woon nekk benn, kenn ku ne boo joxee 200 wala ab junni, 2000 ñi ko man, 3000 ñi ko man, yaakaar naa ne jumaa ji léegi mu mel noo xam ne mën naa kawe njort. Waaw, mbooloom Cheikh Moussa yaatu na yaatu goo xam ne daanaka suñu sas mooy fexe mu gën a nosu, ñu gën a nekk benn, gën a bëggante te Yàlla képp tax. Te li ñu Cheikh Moussa jox daanaka daa war a jàppandal loola. Bu ci xajam-xajam amee rek, dese nañoo liggéey li ñu Cheikh Moussa jox. Sëñ Tuubaa daan na wax ne ñaar ñuy wut Yàlla te desee déggoo, am na koo xam ne dese naa dëggu ci li muy wut. Ñaar ñuy wut Yàlla te desee déggoo, nee na am na koo xam ne dese naa dëggu. Waaye buñ bokkee dëggu, suñu pas-pas di ngërëmal Yàlla, suñu pas-pas di liggéeyal Cheikh Moussa, kenn du ne kaay leen juboo wala kaay leen ñu jubóole leen, déedéet, warta am. Ndax ku xool sa morom sa bopp ngay gis. Wa kun ma annaasi jamian dëhraka kama tuhibbu an yakuna ma aka. Sëñ Tuubaa nee na na nga ànd ak mbooleem mbindeef yi ni nga bëgg ñuy ànd ak yow, li ngay bañ yow bu ko def kenn. Te loolu ko xam Yàlla yegg ci Yàlla war naa jàppandal ci yow. Xam Yàlla ay jikko la, yegg ci Yàlla ay jikko la. Jikko yooyu nag bu fekkee mi ngi ci yow nga di ko dund, ay xuloo ak werenteeg lebal lu bon ak lebal lu ba waroo koo man sax. Yaa ngi faral di wax ne aarif pire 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 dafay defaru dayob defaru ba nga xam ne nit bu ko Yàlla natoo safaan mu ñëw lebal la safaan, yow safaan boo koy delloo doo ko am, waroo ko am. Boo ko amee rek mooy dese ngaa defaru. Gal dara maanaam du ca rax bakkan. Sëñ Tuubaa teg ci ne fa saara saafiyan minal akdaari, dafay mujj nekk koo xam ne dafay sell sell ci lépp loo xam ne nëx-nëx la. Ku sell ci nëx-nëx nag, wax dëgg Yàlla, kooku jàmm rek, salaam rek. Waaw, su ko defee nag sëñ Alaaji bay na ci waar wu rëy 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 ci fexe taalibe yi nekk benn, te Cheikh Moussa noonu la ko daan defee. Waaw, fexe bañ nekk benn, juboo, di yëkkateendoo, di tegandoo, su ko defee luñ songu daan ko. Waaw, sëñ Aliou moom wax dëgg Yàlla suñu sëriñ la, suñu waajur la, waaw, ku ñu sopp la, ku bëri yërmande. Daanaka duñ wax loo xam ne ñi xam sëñ Aliou du wut ne lii ñuy wax ci moom dañ koy gis. Waaw, kon dañ koy ñaanal rek Yàlla na yan bu woyof toy, waaw, Yàlla wéral ko, waaw, yàggal ko ci suñu kanam. Ndax ñun ñi nga xam ne ñooy dongo yi féetewoo Ndakaar, ku ne xam ne sëñ Aliou moom daanaka mën nañ ne moo nekkoon lépp sëñ Alaaji Keeba ci Ndakaaru. Mbooleem jataay yi nga xam ne bi ko ko jot gi may, yaramam di ko ko may, daan na am Ndakaaru, moo ko daan ànd ak ñun. Waaw, di ñu soññ, di ko Yàlla dimbali ci taarixu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Ndax booba ay ndaw lañ, bëgg Cheikh Moussa lool, bëgg a xam jaar-jaaram, bëgg a xam digganteem ak sëñ Touba, bëgg a xam kuy sëñ Mor Xoroja. Loolu ku mel ni Seydina Aliou Cissé, ku mel ni sang bi Cheikh Moussa Touré, daanaka mën nañ ne tànk nañ ci ñoom lu bare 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 ci wàllu kan mooy Cheikh Moussa ak lan la woote ak jaar-jaaram. Kon bu yëf yi doxee ba agsi ci ay loxoom, dañuy ñaan Yàlla rek fépp foo xam ne sëñ Alaaji Keba yemoon na fa ci liggéey bi, amoon yéene àggale ko fa, Yàlla na ko sëñ Aliou àggale ba mu kawee njortu sax. Wax dëgg Yàlla képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa la, te am nañ ci yaakaar.
Baye Djiby, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi am na solo. Leeral nga point yu am solo. Ñu bëggoon rek nga yëkkati ca kaddu gu mujj yi, ñu tàggatoo jotaay bi, ndaxte yaa ngi émission. Tey nga ñëw fii tamit ci émission ci même bis bi. Waaw, dina coono bi dina métti lool, mais ñi ngi koy tuub te di ko yeeslu. Ñi bàyyi la nga soññi mbokk taalibe bi te tàggatoo, ñi tëj jotaay bi ba beneen yoon.
Jërëjëf sëñ Aliou, yow tam dañ lay sant bu baax ci taxawaay bi. Xëy na émission yi ñu jógee yooyu moom dañoo wàlli woon, waaye lii moom suñu yëfi bopp la. Waaw, Ndiamé TV moom suñu yëfi bopp la. Kon ku mel ne Alaaji bi jaadu na wax dëgg Yàlla lu mel nii buñ ko yittewoo mu ñëw matal ko. Di dogal ngànt nag lépp loo xam ne wax nañ ko ci, ndax doomu aadama moom day wane léeg-léeg ak matadi, waaye yéeneeg laabirante képp moo ñu taxoon a jóg. Yàlla na ko ci Yàlla dogal. Maa ngi soññ sama bopp bu baax ci lii nga xam ne moom la ñu Cheikh Moussa woowee, muy xam Yàlla, di àgg ci Yàlla, di defaru biir ak biti. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu dund ko gën jaa rafet dundin, ndax lu ci am solo la. Tasawuf damay faral di wax ne paaka ñaari boor la, mën na laa defar dayob defaru, waaye nag mën na laa yàq ba nga yàqu yaxeet. Li tax mu mën laa yàq ba nga yàqu yaxeet mooy da nga ciy nekk dundoo ko na nga ko war a dundee, sellaloo ko. Su ko defee nga yaakaar ne gannaaw yaa ngi ci ngëneel, xam nga li gën, yow day mel ni daal am na yoo xam ne ànd na ak moom. Fekk ne damay faral di wax ne lépp loo xam ne bëgg nga koo jëfee, wala bëgg nga koo wax, wala bëgg nga koo jikkoo, te Cheikh Moussa wéttaliwu la, Serigne Touba wéttaliwu la ca, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéttaliwu la ca, war ngaa xam ne du wax ju jub, du jëf ju jub. Ndax bu dee lu baax moom ñoo la ci jiitu, gën la koo xam. Xataa maarifa bii nga xam ne moom la njëkk di ko dund, ñooñu ko njëkk a xam, njëkkuñu koo dund, liggéeyee ko ba làq seen ngërëmal borom. Kon kay suñu royukaay yango, lépp luñ ci bëgg a kooj loo xam ne buñ làmbee Cheikh Moussa gisuñ mu jëfandikoo ko, gisuñ mu wax ko, gisuñ mu nekkoon pas-pasam, yow boo ko ci bëggee boole ne ci la bokk, bu ci bokkoon moo ko ciy njëkk a boole. Waaw, bu ci bokkoon moo ko ciy njëkk a boole, ndax yow li nga ci yëg moo la ko yëgal, li nga ci xam moo la ko xamal. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Maarifa defar nit dayob defaru moo ko tax a jóg, waaye dafay fekk muy koo xam ne bëgg naa defaru, bëgg naa xam boromam, bëgg naa àgg ci borom, bëgg naa am ngërëmal boromam. Lu ci mat a bàyyi xel la. Loolu nag maa ngi ciy soññ sama bopp bu baax, di ci soññ bépp mbokk taalibe. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfeex bañ nekk ay dëggi dëggi taalibe Cheikh Moussa yoo xam ne seen pas-pas yàllay kese kese la, biir ak biti. Ni ma koy faral di waxee, dañoo waxtaanee Yàlla, suñu pas-pas di Yàlla, suñu yëngu lépp jëm ci Yàlla, bañ na Yàlla Yàlla yi. Kon bés buñ bëggee soppi ku nekk ci leneen rek, su boobaa leneen lay daal doon, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Suñu dund gépp nañ doon ay Yàlla Yàlla yoo xam ne seen kàddu Yàlla, seen jëf Yàlla, seen dund Yàlla, seen dee it Yàlla képp lay daal di doon. Kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Ñu ngi leen di sant bu baax, Ndiamé TV ca kaw ca kanam. Yàlla doolee barkeel liggéey bi ba fu ñuy dégg télé bu mag ci réew mi, Yàlla yóbbu fa seen Ndiamé TV bii ci barke Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.